Ban pouvoir la mën a am rek ba teeñu loolu?
Xam nga Xam nga wax ji.
Yàlla baax na.
Momo.
Ahmed, yàlla baax na.
Ay waxi caaxaan képp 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 la nag.
Kese.
Mais c'est tout de même grave foofu.
Ak populisme. Ñaareel ba pour war na ne daam daa bëggoon génn pour wax rek am pour
Daa
Man de namoon naa
wax.
gëj a wax, daa gëj a wax.
Waaye la muy wax li moom moo la gën a xam ne hors sujet la def. Xam nga lu tax? Est-ce que xam
Hors-jeu, hors-jeu, hors-jeu la def pour rester dans le match.
Hors sujet de un un un.
Xoolal Sénégal bu footballee qualifié, xam nga ñaata lay am ci milliards liy dugg si suñu kees? Xam nga kon daam bu taxawee fii naan la wéy dañ ma war a fay, ay waxi caaxaan lay wax.
Mhm.
Équipe nationale buy dugal ay milliards ci qualification, nga taxaw naan wéy duñ fi football parce que dañ ma yoreel xaalis. Xam nga loolu waxu mag juy bëgg a wax ci ay waxi caaxaan képp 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 la tënk. Daam moo la gën a xam ne yii muy def nii cinéma la ak populisme.
One man show la.
Daam waaye daam daa mën a nekk fii ne yéen du leen football te doo leen ma jox xaalis.
One man show. Doy na waar.
Yow parce que tamit soxna si, xam nga la moo koy waral? Gis nga mbir boo ko defaru, xamoo la ca biir, xamoo la muy teg, xamoo la nga xam ne mooy njëriñ ba, wax yi rek nga ci mën a teg képp nag. Parce que stade ba xamul nuñ ko concevoir, xamul nuñ ko pensé, xamul nuñ ko taxawalee. Stade ba jaaxal na ko. Xam naa day wër la nga xam ne moom mooy pelouse ba, wëraat wëraat ne allahu akbar, lii moom nii nan la ko nit mën a réaliser. Donc dama naan nit la koo xam ne comprendrewul sax moom li nga xam ne dénk nañ ko ko.
Mhm.
Infrastructure sportive, mais loolu honneuru réew la, parce que dafa bokk tey ci suñu sag ñun. Yow mës nga dégg ñu ne tel dëkk waaje gérer stade ya nee na duñu football ndax dañ koy reel xaalis?
Mm.
Sénégal de la am.
Inédit la.
Weer ñu weer ñu benn, ñaareel ba ñàkkuñu wegloo, ñetteel ba xawi su sutura
Mauvaise publicité, mauvaise publicité.
Mm.
Kepp.
ci loo xamante ne nii, mais on pouvait s'en passer. Tey la waroon dàmbooj, xam nga moom la moom mooy problème bu nit ñi nekk ci réew mii nga xam ne mbilim mbàcc mu takkoon rajo moom ci boppam amee média yi yépp di wax, loolu la war di wax, mooy jàpp nit ñi di leen tëj, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Mhm.
Ñëpp farak Ousmane Sonko di taxaw naan diw waruñu ko tëj, diw war nañ ko tëj. Moom loolu la war a lijjanti, parce que moins que ça daam takkoon na ay rajoom fii nii di mbel mbeli ci réew mi pour wane ne wéy moom dafa ànd ak Ousmane Sonko, dafa ànd ak projet bi.
Mhm.
Donc loolu nañ koy gën a xaar mu wax solution yi nga xam ne moom nañ war a génne Sénégalais que di papoter xaw ma wala di palabrer ci mbirum ay non stade bi duñ ci football ak duñ ma fay te mu leer na la du mujj fenn.
Hier j'ai lu un commentaire Feuz, xale bi ne ko daam match bi de boo waxee ba duñ ko football foofu ñu xam ne wala buñ ko footballul ñu xam ne bayre yeggu la foofu.
Football.
Xale bi daal am na lu mu ko wax ba ne ko match bi bu amul ma xam ni
Non, peut-être xamul luy date FIFA.
C'est que
waaw bayre bi yeggu la foofu premièrement.
Qu'est-ce que c'est que la signification de la date FIFA?
c'est que xam nga lan mooy.
Et puis deuxièmement, hier aussi tu te rends compte que peut-être qu'il voulait faire une communication pour lui-même parce que ñu bëri xamuñu woon ne sax SOGIP moo géré affaire yi, encaissé
Waaye yow daam
C'est vrai que ñu bari
stade yi
Day communiquer de, day
xamuñu ko woon.
ak ak ouais, franchement
publicité boppam de. Day wane ni moom moo yilif stade bi
Sénégal bu
les gens
quoi.
qualifié sept milliards lay am.
n'étaient même pas au courant. Mhm.
Sénégal bu qualifié 7 milliards.
7 milliards.
Si déggoo ma ne la ba amul benn état buy
Ay yow moom lu muy
Daam nee na daam
accepter date FIFA raté ko.
wax.
yab nañu yab bu toll ni nee na moom ñun duñu football suñu stade bi quoi.
Ma ne Nafi,
Mhm.
Match décisif.
xam nga lan mooy problème bi?
Il n'a rien compris.
Xam nga man lan mooy sama problème?
Il n'a rien compris moom.
Man lan moo tax waa Pastef xamuñu póotum biir néeg?
Mhm.
Lan moo tax waa Pastef xamuñu ne état dafa am ay secret boppam, ay réalité boppam?
C'est la méthode
Mhm.
Est-ce que yeneen président yi fi amoon avant ñoom, yeneen gouvernement yi fi amoon avant ñoom, mas ngaa dégg ñu ne société bi wala direction bi moo amalante kii xaalis, ñoo seq lii, ñoo seq?
populiste.
Est-ce que mas nga ko dégg réellement? Cela ne veut pas dire que daawul am, mais mësoo ko dégg parce que ça se règle intérieurement.
Mhm.
Yoonu sénégalais lambda bi nekku ci. C'est eux dans eux, comme Ahmed l'a si bien dit. Si seen biir la ñoom. Nous, on n'avait pas besoin de savoir que ni fédération am na lu mu yoreel SOGIP. On suñu billets yi bu chéré, mais sénégalais yi am nañu droit génn wax ko. Billets yi dafa cher.
Waaw, loolu moom billet dafa cher.
À la place de 3000 ñu ne la 5000, à la place de 5000 ñu ne la 15 000, à la place de 15 000 ñu ne la 20 000.
Ablaye Fall moom loolu tegu ko fenn fenn fenn.
Dafa bari.
Mais on a le droit de crier parce que dëkk bi dafa dëgër te xale yi dañoo bëgg seen équipe, dañu bëgg dem football yi.
Mhm.
Mais daam xam nga Sénégal tamit, xam nga tamit am na beneen question bu ma leen di laaj: lan moo tax duñu jël l'homme qu'il faut à la place qu'il faut?
Te jam ñaajo daa sori.
Li yëpp nag bu doon appel à candidature ga ñuy waxoon ca njëlbeen, defoon nañ ko.
Mhm.
Dame Mbodj tey du occuper SOGIP ba toog di wax parce que amul benn expérience ci sport.
En tout cas pas à notre connaissance.
Daam jàngale bi mu doon jàngale sax amu ci
Un
Daam da doon jàngale, mais nañu ko jël teg ko ci loo xam ne kuréel boo xam ne la mbirum jàngale
expérience. Jàngale bi mu doon
Tojul fenn de.
la ak yi ni mel. Mais gëj na wax moomu gëj na ko amu ci expérience.
Jàngale bi mu doon jàngale. Jàngale bi mu doon jàngale amu ci expérience.
Tojul fenn sax nag ci jàngale.
Ok, loolu duma ci wax.
Dégg nga.
Mais en tout cas sport bii nii moom warul woon a jiite sax SOGIP bay wax ba pare. Moom ñoom ñoo fi doon xas stade bii ñuy xëccoo tey, di yëkkati mbagg naan fédération bu fayul duñ fi football di wax.
Mhm. Mm.
Gis nga, am na loo xam ne doomu aadama war na ko jombale boppam.
Mhm.
Bu fekkee nag dafa bëgg a woon sénégalais ne mi ngi liggéey ci SOGIP, na def ñu gis moo gën wax ci. Et puis nañu bàyyi lekkante gi ci suñu biir, ñu mel ne ay jën. Lu tax yeneen pays yi comme foofu laa di doo dégg fenn yenn problème yi, yenn coow yi, ba bu premier ministre am génnee fii ne réew mi dañ doon def ay maquillage chiffre, kële génn fële ne la ca des, moom mu génn fële ne fédération SOGIP, loo xam ne lépp c'est dans la même famille. Nañu concerté wu ñu liggéey te bàyyi liggéey yi ñu dul def.
Mhm.
Loolu mooy actualité bi.
Moomoo daam li mu bëggoon am na ko de, ñu ciy wax ni.
C'est ça le problème malheureusement.
Waaw, je pense que loolu la ci bëggoon.
Te man moom wax dëgg fa Yàlla, man naw ma ko bay kii ci moom.
Mhm.
Daf ma ko nawle daal daam mi.
Bay sori ci ay waxam.
Mhm.
Yàlla moo def lool.
Mhm.
Ah.
Foofu rek nga yem.
Sujet bi jeex na.
Ba pare tëj na, moom moo wax na ci ba pare tëj na.
Daam moom wax dëgg fa Yàlla ay mbiram moom.
Sa sujet bi jeex.
Aïcha.
Jox ko leneen mu wax ci.
Moomoo nga ni foofu rek nga yem.
Waaw.
Waaw, ci moom, waaw, ci moom foofu laa ci.
Moomoo
Na fi
Na fi sujet bi jeexul.
njagatam nee na foofu la yem.
wax ji leer na.
Ah, kon nañu avancer, on va parler de affaire
Ah, wax dëgg Yàlla.
Amuñu jotam.
Arsène.
Maa ngi ñàkk bay si.
Ah.
Daam sama xarit. Te plateau bi sérieux bu ñu baaxul.
Oui, daam sama xarit man mii.
Ah, te plateau bi baaxul.
Yow sa xarit la, sa xarit la nga ko bi yëpp.
Oui.
Wallaahi moo tax ma naan Nafi sujet bi kañ lay jeex.
Waa kañ lay jeex?
Bi gars yi waxee mu ne ko Nafi dégg nga ba tey naan billaay
Yenn saa yi ñu jàpp sa benn xarit.
Ahmed nga ne daam sa xarit la.
billaay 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 tax.
Yenn saa yi ñu jàpp sa benn xarit da ngay bëgg sujet bi jeex.
Yàlla baax na, nee na daam xaritam la.
Ah Aïcha, kon ñu jàll ci Fadilou Keita ci coowal ArcelorMittal mi nga xamante ni yëkkatee tina ay kàddu daal di koy jëmale ci njiitu réew mi nga xamante ni moom moo fi nekkoon, moom moomu la di Fadilou Keita bu CDC. Nee na on poursuivra Macky Sall pour haute trahison et on l'arrêtera. Et puis on se rend compte que Fadilou yi muy faral di wax yi bëri na tout de même. Ñoom dañuy faral di génn, bokk na ci moom Waly Diouf Bodian ak ñeneen ñaar yoo xamante ni tout le temps ils sont dans les menaces concernant l'ancien président de la République du Sénégal, Momo.
Fadilou.
Moo ree na.
Dinaa ree kay. Daa am sama xel ci lu mu dem rek.
Ay ci lu mu dem.
Fadilou balaa mu ñuy wax ay poursuite Macky Sall, dossier ArcelorMittal, na tontu Serigne Mboup ba pare.
Waaw, am na solo.
Na tontu Serigne Mboup. Fadilou, dama nga tontu Serigne Mboup ci lim la laaj wala lim la wax.
Mais loolu est-ce que mais loolu est-ce que du waxtaanu biir kër famille?
Après soo ñëwee ñu waxtaan.
Wax na ko wax ju rëy.
Waaw, mais na ko tontu.
Waxtaanu papa ak doom la.
Diggante papa ak doom la, suñu yoon nekku ci.
Lu mu ko wax?
Ah, digal
Ma jottali.
Lu mu ko wax?
Ahmed naan lu mu ko wax.
Waaw. Dama rëcc.
Ay waxi sëriñ boobu la, da ngay jottali rek.
Yow déggoo.
Dama rëcc. Boobu rëcc na ma.
En tout cas Serigne Mboup am na lu mu ko wax, na ko dem tontu ji. Beneen bi mooy bàyyi ma kii balaa maa perte sama ful.
Soya Diagne am na lu mu ko waxoon.
Soya am na lu mu waxoon, lu mu ko waxoon.
Kon na
Beneen bi mooy
diggante Fadilou ak sëriñ boobu diggante baay la ak doom, suñu yoon nekku ci.
Mhm.
On avance.
Beneen bi mooy Nafi, dossier ArcelorMittal bi,
Mhm.
maa ngi doogay comprendre lan moo waraloon audition yi passé.